Billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin al amin, wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin, wa radiya an cheikhina wa xudwatina Cheikh Saalih ibni Cheikh al Xadim, radiyallahu anhu wa ardaahu anna, amin ya rabbal alamin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay lu bare bare bare. Tey nag ñu ànd ak suñu site internet bi di Kayor Média TV ci seen émission bi di Diine sans frontières, te muy première émission bi. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na gën a continuer te gën a law ba service bi nga xam ne ci lañ nekk, muy liggéeyal sa gox, liggéeyal sa réew, liggéeyal diine, Yàlla subhaanahu wa taala mottalil ñu ko ci darajay Sëriñ Saalix Seexul Xadiim. Tey nag ñu seet si ñi nga xam ne moo di fondation Sopp Sëriñ Saalix. Ñu am ci suñ côté ndijoor jëwrin Fallou Diagne, nga xam ni moom lañ fi fekk muy jëwrin ji, ak soxna Mbayang Mbaw, moom it yore commission culturelle bi. Donc ñu war a seq ak ñoom waxtaan. Kon dañuy indi rek suñ première question, ñu bëgg la ko laaj yow jëwrin: lan mooy fondation Sopp Serigne Saliou? Dañuy dégg ñu ni fondation Sopp Serigne Saliou, ñu ngi koy dégg ci ay gox yu fasanti ko ci biir Sénégal, xëy na ak extérieur. Lan mooy fondation Sopp Serigne Saliou ak lan mooy njariñu fondation bi ak ci lu muy dox?
Jërëjëf sëñ El Hadj Aboubacar. Waaw, question bi nga ma laaj muy lan mooy fondation bi, loolu it dina am mbégte lool ci leeral ko, ndax boo xoolee fondation bi, li ko waral wala li ko wundu moom mooy ay ndaw la yu ànd di daje fas yéene liggéeyal Serigne Saliou. Ndax boo xoolee turu ci tur wi rek day leer, muy fondation Sopp Serigne Saliou. Kon ay ndaw lan ñoo xam ci dañoo sopp Serigne Saliou, fas yéene ko liggéeyal. Liggéey bi nag ñu ngi koy amal ci fànn yu yaatu. Buñ xoolee ndax fondation bi bëri na, mi ngi ci àdduna bi yëpp, fépp foo dem ci àdduna, muy biir Sénégal ak biti réew yëpp. Waa France, waa Italie, waa États-Unis, waa Maroc, sous-région bi fépp am na, am nañ fa. Te it loolu li koy wane mooy dëkk boo dem rek ay zone la. Comme fii nga xam ci moom ngeen fekk ci tey, ñu muy zone Ngaye. Te it benn wàll la ci fondation bi yëpp. Fondation bi yëpp benn bopp la, waaye dëkk bu nekk dafay am zone. Moom moo waral ñu naan zone Ngaye, zone Touba, zone Dakar, zone France ak yeneen ak yeneen. Li ci toppit mooy liggéey bi li nga xam ci njariñ li mooy ndaw yi nga xam ne dañoo ànd fas yéene liggéeyal Serigne Saliou. Ndax liggéey bi nga xam ci moom ci la nekkoon, bàyyil ñu ko fi, muy yoon wi ak ndaw ñi nga xam ci moom wàllam wépp ci la féete woon. Ñu nit ñu doon ay ndaw fas yéene wéyal liggéey boobu. Te it dañ ciy sant Serigne Saliou mi nga xam ci moom moo ñu tànn ngir ñu liggéeyal ko, ginnaaw bi nga xam ne tàbbi nañ ci fondation bi. Loolu daal moom mooy leeral dëgg-dëgg lan mooy liggéey bi.
Voilà, liggéey bi kañ la commencé ak kan moo ko sos ak it fan la ko sosee?
Waaw, buñ xoolee fondation bi mi ngi am ci lu tollu at ak ay 2 weer, 3 weer yooyu. Li ko taxawal nag ay ndaw la rek, ndaw yoo xam ne dañoo bëgg Serigne Saliou. Bëriwul woon nag ci début ba, ndax buñ xoolee ay 10 nit leen woon, ay yu toll noonu. Amoon yéene liggéeyal Serigne Saliou. Def seen ndaje mu njëkk booba sax ñun bokkaguñ ci fondation bi. Def seen ndaje mu njëkk Dakar la woon. Ay yenn mbokk taalibe boobu ñooñ sax xamuñu leen woon. Ñoom it ñu am seen yéene rek, yéene ju sell ak pas-pas.
Daal di taxawal, defar seen benn ndaje, taxawal liggéey bi. Après nag ci lañ ko yaatale ba macha Allah mu toll fii. Ban koy dégg fépp ci àdduna. Te it ginnaaw loolu mi ngi aju ci ndigalu Serigne Cheikh Saliou, nga xam bi ñu defee seen ndaje ñoom, dañoo dem ci moom, yëgal ko liggéey bi, wax ko yéene ji. Moom it mu wëlbatiku nangu ko. Te it joxe ci ndigal. Te it wëlbatiku bokkaat ci liggéey bi. Kon foofu daal ci lañ mën a waxee ni fa la fondation bi doore. Bu dee lu aju ci zone Ngaye bi, mën na ni mi ngi moom it mi ngi am juste at. Ndax avril lan ko créé woon. Avril 2019 ci la taxawoon.
Voilà, donc daal kon bu ñu déggee ni nga abordé question bi, mooy fondation bi ñu ngi ko créé ci atum 2019. Te bu ñu xoolee tamit dafa mel ni fondation bi benn la, dafa am ay zone ci biir. Nu zone yi demee, zone par dëkk la wala nu mu demee noonu?
Waaw, maa ngi koy wax sànq, fondation bi mi ngi fépp ci àdduna, waaye ay zone la. Zone yi nag dëkk yi li nga xam ci dëkk yu fasantikoo lan nekk, noonu rek lañ koy tuddee, muy zone Ngaye, zone Touba, zone France, Maroc, Côte d'Ivoire. Noonu daal lan ko tëddee. Nga xam dëkk bu nekk rek fas yéene nañ fondation bi taxaw fa. Te it tur woowu la lay amee. Looloo tax ñuy wax zone yooyu moom moo leen di xaajale. Waaye lépp it ci benn doxalin la, benn bopp la. Li zone France di def wala zone États-Unis, moom la zone Ngaye di def, moom la zone Touba di def, moom la zone Dakar di def. Ci benn bopp lañ tënku, ci benn kàddu lañ tënku.
Macha Allah, bu ñu déggee ni nga waxee, kon dafay mel ni fondation bi jéggi na frontière, yemul rek biir Sénégal, ci goxi Sénégal yi, waaye génn na ba dem fu baree bari. Am na solo, macha Allah. Xam naa ñu bàyyi la nga dallu tuuti, ma ñëw ci Soxna Mbayang. Soxna Mbayang, fondation bi am nay jigéen?
Waaw, sëñ Aboubacar, fondation bi am na ay soxna.
Am na ko. Lu ci lan mooy rôlu jigéen ñi ci fondation bi?
Waaw, rôle jigéen ñi ci fondation bi, yaakaar naa buñ ko doon wax tey mën nañ cee wax lu bëree bëri lu takku, ndax boo xoolee liggéey Serigne Touba, foo ko seen soxna yi ñoo cay gën a takku. Ndax lan? Duñu ni duñu liggéeyu Serigne Touba ñoo tollootul fu naan kenn bàyyi nañ ko ak yow, rawatina ñun soxna yi. Dañoo takku laxasaayu fépp fu nu dégg liggéeyu Serigne Touba, rawatina Serigne Saliou. Ndax boo xoolee jotaay baa ngi nii, ñi ci am 20 ans mën nga leen a wàññi, ñëpp ay ndaw lan. Ndax Serigne Saliou moo ne woon Serigne Touba: "Jox ma ndaw ñi, ma def ci ñoom la nga def ca mag ña, ndee yayoo ma ko, ma barkeeloo ko." Kon mu mel ni liggéeyam boobu mu waxoon feeñ na ci jotaay bi nii. Kon daal boo xoolee soxna yi moom tollootuñu fenn foo nga xamante ni si dañuy bàyyi góor ñi ñu jiitu. Bale bien vrai que dinañ leen bàyyi ñu jiitu, mais tamit duñ leen si yóbbul dara. Ndax boo xoolee jotaay bi rek ni mu mel nii rek mën na la koo firndeel. Soxna yi daal, macha Allah, kenn demul ñu des.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee, jamono bu nekk góor ñi bu ñuy dox faaw ñu ànd ak jigéen ñi. Te it yéen jàpp naa ni waru leen a bàyyi góor ñi di leen ko yóbbul. Waaye ci biir loolu, ndax soxna yi, est-ce que am nañ seen activité bopp yoo xam ne moom la ñuy doxal ci biir fondation bi, wala ñoom dañu topp ci ginnaaw góor ñi rek?
Waaw, soxna yi am nañu seen yoo nga xamante ne si maanaam loolu ñun soxna yi rek la concerné. Muy mel ni ku ci amoon tey xew, am nañ ci yoo nga xamante ne si ñun ñoo ko séq suñu biir. Mu mel ni dinañ xam yow bu fekkee yow taalibeb Serigne Saliou nga, dinañ la utal nataalub Serigne Saliou bu mag, defaral la beneen cadeau boo nga xamante ne si dañ koy àmbale joxe ko ci turu fondation bi. Maanaam boobaa day mel ni góor ñi sax ñi ngi ci biir, ndax foofu dañ leen tey yóbbaale. Ndax duñ ni soxna yi fondation bi ñoo ko joxe, waaye dañ naan turu fondation Sopp Serigne Saliou ñoo indil kii soxna si nga xamante ne si tey dafa am borom kër, wala bi muy am borom kër fekkul ni bokk na ci fondation bi, bi muy amee tout tànk la ko am. Du tere tamit dañ ko koy daal di yóbbu rek ci turu fondation bi, ndax loolu yëpp day gën a dëgëral, maanaam kóllëre lay doon ci suñu biir. Waaw, loolu daal ñu ngi koy def te lu am solo la.
Macha Allah, macha Allah. Ba du ngeen ko defee ni ko jigéen ñi ci biti di defee rek, maanaam di ko joxe di ci xaar retour ay maanaam pour mot bi ñu ni ay ndawtal ak yooyu, est-ce que yooyu di ngeen koy éviter?
Waaw, loolu moom defewuñ ko pour loolu, ndax bu ñuy def ndimbal la ñuy def, ndimbal lay doon ci ki nga xamante ni si moom moo xewle. Te it loo nga xamante ni si ñun ñoo ko jaayante ci suñu biir la, xaaruñu ci fay, xaaruñu ci keneen. Te keneen bu doon ñaari nit ñoo xewleendoo, ñaari nit ñoon dinañ leen ko joxandoo, ndax waajal nañu suñu bopp avant loolu.
Te loolu loo gisee, loolu ci commencement bi lañ ko commencé woon. Mu mel ni daal xaaruñu ci ay loo nga xamante ne si dañu koy delloo wala dara. Loolu suñu jaayante la ñun suñu biir soxna yi, ñu ñoo ko jaayante suñu biir.
Mu ngoog, macha Allah. Man nag am naa ci sama question bopp boo xam ne xam naa ni bokkul woon ci question yi sax, waaye dinaa ko laaj. Damaa gis yéen jigéen ñi bi ngeen ñëwee, macha Allah, sol seen yii nduroo yi ngeen sol dafa rafet lool. Est-ce que dafa mel ni charte la ci fondation bi ba ci góor ñi tamit? Dama gis ñu nduróole ñii, mais couleur yi xaw na wuute, ñii sol bleu blanc, ñii sol noir blanc. Lan moo waral loolu? Lan moo tax ngeen def option boobu?
Waaw, mu mel ni boo gisee ñun soxna yi ñu def bleu blanc, góor ñi def, góor Yàlla yi def noir et blanc, loolu du ci ñun, ci suñu jëwrinu fondation bi muy Serigne Cheikh Saliou. Bi ñu demee woon ziar bi passé, ñun ñëpp bleu blanc bi lañu amoon. Mais bi ñu demee ziar, daf ne ñu moom maanaam day bañ jaxasoo góor Yàlla yi ak jigéen ñi ci liggéey bi, ndax da koy sooxee lool te day nduru leneen. Tax mu bañ ñuy nduróole ak góor Yàlla yi, tax mu ni na góor Yàlla yi soppi wala na soxna yi soppi. Góor Yàlla yi ñoom it xëy na seeni xol daa rafet lool, xam na ne ñun buñ bëggee soppi waat dina xaw a doy waar lool. Ñoom ñu daal ni léegi soxna yi ñoom nañu maintenir seen bleu blanc, ñoom ñu changé def noir et blanc. Loolu moo waral ñoom ñu def noir et blanc, ñun ñu def bleu blanc. Te soo xoolee tamit, comme ni nga ko waxee, ndax force la wala xëy na ci ku ko mën force la, ndax booy ñëw ci lii lañ la war a mën a ràññatlee ndax yow bokk nga ci fondation bi ak carte membre yi nga xamante ne si moom ngay barkeeloo ci booy dugg, waaw.
Macha Allah, xel gën naa dal ci fondation bi, ndax boo xoolee ordre yi nga xamee ni Sëriñ Cheikh Salih mi ngi koy joxe, mu di ni pour ñu distinguer jigéen ñi ak góor ñi, loolu ca maamam rek la ko jëlee. Ndax it sëriñ bi bu daan defar nit, bu defaree mag ba njàpp ni defaru na, da koy sànni ci àll ba, bu ko defee mu bañ a jige jigéen ñi. Donc am na solo ci ni nga ko leerale noonu. Kon dañuy ñëw rek ci jëwrin Sëriñ Fallou. Sëriñ Fallou, ñàkkul ni fondation bi am na ay règlement intérieur, ndax amul benn mbooloo boo xamee ne si ni dañuy dox te tënkuwuñ ci ay règle. Xëy na am na loo xam ne dañ koy tere, am na loo xam ne dañ koy bëgg. Donc loolu bu jàpp ne rek nga ñëwal ñu ci.
Waaw, jërëjëf. Lu jëm ci wàllum charte yi moom, daanaka fépp fu ndaje di am rek, loolu yell na mu am fa, rawatina muy ndaje murit te ñu di ay ndaw. Kon it loolu nga laaj moom lu am la. Charte yi ñi ngi koy tëral te ñu ngi ciy dox. Ginnaaw bi nga xam ci fondation bi am na nu muy doxee, ndax structure boo gis rek wala association boo gis rek dina dox ci ay charte bu bëggee jëm kanam. Bi it day doon loo xam ci jëw di ñi nga xam ci ñoo nekk ci kanam dañ ciy waxtaan bis bu nekk, suba ngoon, guddeeg bëccëg, di am ay réunion yu ñuy amal ngir xool charte yi nga xam moom méngoog liggéey yoon bi, te it mu gën a murite lool, ñu teg ko fas yéene di ci dox. Lu ci mel ni jaxasoo góor ak jigéen ñi dañ koy bañ, ak yeneen ak yeneen. Sart yi bëri na, macha Allah, waaye dañuy xool li nga xam ci manu na rek, ñu fas yéene tënk mbooloo mi, te it jëlee lépp ci Serigne Cheikh Saliou nga xam ci moom la ñuy roote. Kon sart yi, ginnaaw buñ ci waxtaanee it, lu ci ëpp ci moom lañ ko jëlee, muy ndigal lu muy joxe, ñun ñu wëlbati ko di ko jëfe.
Macha Allah, loolu am na solo, ndax it wax dëgg Yàlla, bi ñu duggee sànq gis nañ ñu ëpp ci ñi nga xam ni ñooy waa fondation bi takk masque. Loolu it kon dafa mel ni fonk charte yi ak gën koo bàyyi xel, loolu moo tax amati na solo bu baax a baax. Yàlla na suñ boroom gën a tawféexal te gën a yaatal. Waaye dañuy ñëwaat rek ci beneen question, mooy malgré liggéey bi ngeen di def yépp, lan mooy objectif bi? Maanaam objectif bi nga xamee ni moo tax ñu daje. Xam nga wax nañ lan mooy fondation bi ak lan lay def, objectif bi lan la?
Waaw, bu dee lu jëm ci objectif bi moom, suñu objectif yaatu na lool. Waaye li ci njëkk mooy dimbalante. Lu ci mel ni wàllum social dañ ciy dox bu baax a baax. Ndax sunu sang ba Serigne Saliou Mbacké, daanaka lool ci la ko ñëpp xamee. Ci dimbali doomu aadama, dimbali ndaw ñi, dimbali képp ku mën a dimbali, dimbali réew mi yépp. Kon it ñun ci tànk yooyu rek la ñuy dox. Ndax social bi, ñun ci suñu bopp dañuy dimbalante ci suñu biir. Képp koo xam ne mën nañ laa dimbali, dinañ la dimbali. Waaye ndimbali mi ngi aju ci ñun. Ndax sart la it ci biir fondation bi. Am na ay cotisation yoo xam ci dinañ ko joxe par weer, muy képp koo xam ci tàbbi nga ci fondation bi, am na loo xam ci sas nañ la ko ci weer wi. Te.
Te it dañ lay bàyyi yow nga xool li nga xam ci moom nga man. Bu fekkee man nga 1000 francs, 750, 1500, 2000, ça dépend ci sa poche lu mu attan rek nga koy def. Ginnaaw loolu nag ci la ñuy jël di ci dimbalante ci suñu biir. Loolu bokk na ci objectif yi. Beneen objectif bi tamit liggéeyal Serigne Saliou la. Fépp fu ñu dégg liggéeyub Serigne Saliou Mbacke, muy liggéeyub lislaam, fas yéene nañ faa dugal suñu loxo ak ci lu mu mën a doon. Te it loolu it ci sëñ Cheikh rek la ñuy topp, ndax moom ku ne xam na ko ci liggéeyal Serigne Saliou, muy ndonga daara yi. Li ëpp ci suñu liggéey sax booy xool ci ñoom la jëm, ndax Serigne Saliou kenn xamewu ko lu dul daara, Serigne Cheikh it noonu. Kon ñun it suñu liggéey foofu rek lan koy jëmale, ci ndonga daara yi, ci social bi, dimbalante, di soññante suñu biir, dimbalante ci wàllum xam-xam, wàllum diine, wàllum man-man, ak it fonkante ba lépp loo xam ci ni laal na kenn ci fondation bi, ñu ñëpp ñu yëgandoo ko, muy bànneex, muy safaan ba. Kon loolu daal moom mooy objectif bi, ndax dajale na mbokki taalibe yu bari ñoo xam ci xamante wuñu woon, waaye ci mbaaxuk sëriñ bi ci lan jaare ci fondation bi, tàbbi si, xamante ak mbokki taalibe yi, ban wëlbatiku bokk suñu lépp, mel ni ku bokk ndey ak baay.
Kon daal dafay mel ni fondation bi du wut comme daayira yi ñu xam rek, famille la. Kon famille la boo xam ne jamono bu nekk, même bu ndajewul sax, ñu ngi xamante, ndax social dara mënut a dem bàyyi ko, ndax it Alxuraan ko njëkk a jàngale muy wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan. Donc am na solo bu baax a baax ci ndaje yu mel nii, ndax it yaakaar naa ni mooy solo si, ndax ki nga xam ni moo sos daayira muy Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, bokk na ci yim tegoon ci règlement daayira, social daf ci bokk, dafa am solo lool. Bi mi ngi ñuy bëgg a fa xoj, waaye dañuy ñëw ci soxna Mbayang rek laaj ko question bu mujj, muy yaakaar naa ni yaay présidente commission culturelle. Commission culturelle bi, yan ngeen ciy faral di def, en résumé rek, ndax waxtu wi mi ngi ñuy xoj.
Waaw, c'est Aboubacar, comme ni nga ko waxee rek, culturel bi liñ ciy def mooy chaque semaine dinañ am lim boo nga xamante ni si maanaam du nekk zone Ngaye kese la, mais zone yëpp am nañu groupe boo nga xamante ni si tamit ñun waa culturel ñoo fa dajaloo. Maanaam semaine bu nekk suñu zone, ñun zone Ngaye, kenn ku nekk li nga jàng ci xasida, muy lim bi ak nu mu mënti tool, dañuy jël lim boobu yëpp ñu boole ko, dugal ko ci groupe bu mag boobu noonu, ak kaamil yi ñuy faral di jàng. Mu mel ni buñ ci amee ndigal ak fan yi nga xamante ni si ñi ngi def chaque semaine ñu jéem a xat mu ñaari kaamil wala ñu xat mu benn kaamil. Te it loolu tamit am na solo. Mu mel ni tamit ñi ngi ciy def loo nga xamante ni si ñi ngi jàng ñi nga xamante ni si ñi ngi ci fondation bi te mënuñoo jàng ci xasida yi tamit, ñi ngi ciy bay suñu laaj. Ñi ngi leen di fexe utal ay téere, di leen fexe di nafaral daal, ndax képp ku nekk ci fondation bi rek, ñun rus nañ, ñun waa culturel rus nañ nga génn ne man kat mënumaa liir araf bi ci arab wala mënumaa rus ci xasida yi.
Am na solo, macha Allah. Da ngeen di ziyaare ji de, xanaa ku ngeen di ziyaare?
Waaw, loolu it benn wàll la ci liggéey bi. Muy chaque année, buñ doxalee ba ci cëppaandaw gi, fa dinañ jàpp benn bis boo xam ci Serigne Cheikh moo ci joxe ndigal, ñu dem ziyaare ji ko moom mi nga xam ci moom moo fi xalifab Serigne Saliou.
Macha Allah.
Yóbbul ko suñu addiya, wax ko fi liggéey bi toll, mu joxaat ñu ci ndigal, ñu fas yéene woy dox ci beneen.
Macha Allah, mot de la fin bi.
Waaw, mot de la fin bi du lu dul cant rek.
Jërëjëf.
Am cant gu yaatu.
Barakallah.
Jëmale ko ci mbokk taalibe yëpp, ci waa fondation bi yëpp, góor Yàlla yi, macha Allah, ay jàmbaar lan lool.
Macha Allah.
Ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Rawatina rek soxna yi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Seen taxawaay am na solo lool.
Macha Allah.
Xanaa di soññewaat rek.
Barakallah.
Di soññewaat ñu gën a yokk Pastef bi ci liggéey bi, gën koo fonk.
Jërëjëf.
Te it ndax ci la sunu lépp aju.
Jërëjëf.
Ndax liggéeyal Sëñ Saliou, ñun moom rek lañ fi am.
Barakallah.
Di leen sant yéen waa Kajoor Média TV.
Jërëjëf, ñu ngi leen di sant bu baax.
Ci dalal gi ngeen ñu dalal, wax dëgg Yàlla am nañ ci mbégte lool.
Jërëjëf.
Di lépp loo xam ci yéene nañ ko rek ci yéen ak ci ñun ak ñëpp rek.
Amiin.
Sëriñ bi nangu ko te defal ñu ko.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ci barke Cheikh Abdoul Ahad Mbacké.
Amiin yaa rabbal alamin. Donc yow it kon nga tàggoo, bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi.
Waaw, ñuy santaat Serigne Saliou bu baax a baax bam ñu mayee Ba mu ñu defalee kàttan nga xamante ne si def nañ waxtaan wi si jàmm ak salaam. Te bu ñu xoolee jëwrin, kàddu yu mu fi yëkkati am na solo. Te it buñ ci mën nañ cee jàngatee tam lu bëree bëri ci fondation bi. Di ñaaxaat suñu bopp, di ñaaxaat waa daara ji yëpp rek, ñu gën a jàppaat liggéey bi te xam ne liggéey bi du liggéey bu ndaw. Rawatina suñu mbokk soxna yi nga xamante ni ñun dañoo xaw a weex dunq lool.
Macha Allah.
Ndax di nga sol sa yére sax ni maa ngi dem fondation bu am ku nekk ci ginnaaw naan ah, demul fondation bi de, mi ngi dem feneen. Léegi nag ku lay séentu ci gaalu xaj waru la faa fekk ngay lekk. Kon ñu gën a laxasuwaat bu ñu solee suñuy yére ni ñu ngi dem fondation ba rikk rek, nañ dem ca fondation ba, te bu jeexee nañ delluwaat suñuy kër ba suñuy waajur gis ñu, ñu feneen fu ñuy dem ñu door faa dem, nga xamante ni si dinañ gën a ñagal suñu liggéey, gën koo rafetal. Di jaajëfalaat ñëpp, di rafetlu tamit kàddu yi, di ñaanal waa Kayor Média, di leen ñaanal tawfeex ak taysiir rek.
Mu ngoog, dafa mel dafa am loo bëgg a kii.
Waaw, maa ngi tuub bu baax ngir soññewaat rek képp koo xam ci yaa ngi ñuy seetaan te it am yéene bëgg a bokk ci fondation bi. Foo mën a nekk ci àdduna mën naa nekk. Ñi ngi woo ñëpp.
Incha Allah.
Ndax yaatal na lépp comme ni ko suñu sang ba daan waxee. Lu fekk lu suñu borom yaatal Mu koy xatal.
mu koy xatal. Jërëjëf.
Waaw, kon yaatal na liggéey bi. Ñëpp xaj nañ ci.
Jërëjëf.
Te it bokk ci moom yomb na lool.
Macha Allah.
Am na tamit ay am nañ page Instagram, Facebook, fépp ñoo nga fa. Boo tàppee fondation Sopp Serigne Saliou rek, di nga ko gis incha Allah rabbi.
Incha Allah.
Wala ku jokkoo ak ñun wala jëriñ Ibulaay wala fu mu mën a doon rek, incha Allah rabbi. Bu dee ci zone ngaa it, képp koo xam ci bëgg ngaa bokk rek, boo jokkee ak ñun, incha Allah rabbi dinañ fexe ba nga tàbbi.
Mu ngoo, kon nga joxe numéro bi rek.
Waaw, sama numéro muy 77 575 67 71. Ku ñu ci jokk rek, incha Allah rabbi dinañ la wan yoon bi.
Jërëjëf.
Ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw ñu ànd ak ñun liggéey bi.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf. Kon mu nekkoon Kayor Média TV, seen émission Diine sans frontières. Ñu àndoon ci tey ak waa fondation Sopp Serigne Salih, jëwrin sëñ Fallou Diagne ak soxna Mbaye ak Mbaw. Bi may dugg nag, jëwriñ ji mi ngi naan ma Diagne la sant, Diagneen gi rek ma ci xaw a déranger, waaye macha Allah am na solo. Kon ñu leen di jox dig daje incha Allah ci beneen émission. Am na solo lool te it am nañ ci mbégte, ndax liñ fi gis doy nañu, te it lii rek moo mën a téye ndaw ñi. Ndax it bu ma juumul, ki ngeen di liggéeyal muy Seexuna Seex Saalix waxoon na ni nañ ma jox ndaw ñi, ma def ci ñoom la nekkoon ci mag ñi, comme ni ko soxna si waxee sànq. Bu dee yelloo ma ko sax, ma barkeeloo ko. Kon it loolu dafa mel ni ndaw ñi la ko Sëriñ Touba jox. Te it ndaw lépp lu ñu def rek ci moom lay jóge, ci moom lay bàyyi ko, ndax da koo ñaanoon: wahab lana zurriyatan tudiimu al amala saaliha ya qadimu. Kon ñu am mbégte bu baax a baax, Sëñ Fàllu, soxna Mbaya. Kon yàlla nañu suñu borom defal jamono bu ne ñuy kontaan di continuer, te bu ñu meree ñu àbbu mètre mesuré. Loolu yomb na Yàlla, yàlla nañu yomb. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.